Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi, di nuyu mbokki taalibe yi, di ziyaare suñu sëriñ bu baax bi muy sëriñ Muntaxa moom sëriñ Basiiru, di ko ñaanal yal na Yàlla yokk fanam lool te yokk wéram ci barkeb sëriñ Tuuba ak barke maam Seex Ibrahima Fall. Di ñaanal sëñ Seex Jëmb Fall, xalifa général des mourides des Baye Fall, di ko ñaanal moom itam yal na Yàlla yokk fanam lool te yokk wéram ci barkeb sëriñ Tuuba ak Seex Ibra. Man nag wax dëgg Yàlla, di ñaanal nag ñi nga xam ne ñoo may teewlu waxtu wu ne, di ma déglu ak di rafetlu samay kàddu. Waaye nag damaa tëdd ba waxtu wi 1 heure du matin jot na, mënumaa nelaw ndax xalaat bu baax a baax waa jii nga xam ne moom laa dégg muy wax, muy Mary Teuw Niane. Xaw ma Mary Teuw Niane la, xaw ma man turam yi, xaw ma turam lu mu doon, waaye moom laa déglu, seetaan ko ci YouTube bi, teewlu ko bu baax a baax. Mënumaa tëdd, ma jógaat, parce que vraiment am na yoo xam ne bu ko naar bu ndaw waxee, ca naar bu mag ba la ko déggee. Ndax li ma xaw a jaaxal mooy pourquoi Aly Ngouille Ndiaye bërki démb boo Ndiaye mu génn wax fi, def fi déclaration, te ba tey tuddul lu jëm ci lii Mary Teuw Niane wax, lu dul ñu xëy xëy rek dégg ñu naan préfet bu Ndakaaru jël na décision, nee na benn yëngu-yëngu bu mu amati Ndakaaru. Loolu yépp li ko waral ñun xam nañ ko. Dama bëgg na ñoom ñu xam ne fii ay bàyyi ma newuñu fi, ay nit njaay ñoo fi nekk, ñu yor xel di xalaat, te ay dof newuñu fi, ay nit a fi ne. Rawatina nag ñun murid saadix yi, ab dofu fi newul. Fu ñu yëkkati kàddu jëme ko fa ak lu ñuy bëgg a wax ak lu ñu xalaat rek, fekk na ñu xam. Waaye nag Yàllaa ñu bindee ñu amub yar, amub teggin, ba pare nag di déglu suñu kilifa. Dama bëgg nag moom Mary Teuw Niane mu xam ne wax dëgg Yàlla lii du waxam, moom waxu président Macky Sall la, parce que président Macky Sall moom moo waxoon ne gaynde guy nelaw la, moo ko waxoon. Ma bëggoon na comme moom moo waxoon ne gaynde guy nelaw la, lii bu ko yitteelee na yeew waxal ko boppam, defal ko boppam déclaration, ndax déclaré na fi te waxul loolu. Feebar bi kenn ku ne xamoon na ne mu ngi fi woon, xamoon nañ ne mu ngi fi woon, te ni ñu waxee ne noonu la feebar bi wàllee, gisoon nañ ko, xamoon nañ ko, te teewul président Macky Sall defoon déclaration ne nañ dund ak feebar bi te jël suñuy matuwaay. Kon bu ñu bàyyi ba màggal Tuubaa gi jib, ñu war koo waajali, am ay programme yoo xam dañ koo war a defi Ndakaaru, am ay ndaje yu fa war a defi pour wàccal màggalu Tuubaa gi. Ñu bëgg a wëlbatikuwaat nag, bëgg a bloqué loolu, bëgg ñoo freiné, tax ñu wëlbatikuwaat nag di wax ay wax yu kenn xamul, naan arrêté nañu ay ndaje ya am Ndakaaru yu ma xamul. Mais plage yi day fees dell ba léegi, mais feneen ak feneen ña ngi fay def ay ndaje. Lan moo tax terewuñ loolu? Lan lañu singalee Touba ak lan lañ singalee murid yi? Lan moo xew? Lu tax ñu xëy xëy yàpp waa Touba? Pour lan? Pourtant lii de mosu fee am. Lu waral loolu? Pourtant ñun dey teggiwuñu suñu tànk fañ ko tegoon. Ma bëgg nag Mary Teuw Niane moom na delloo si xelam te xam ne ñun dégluwuñu ko, du suñuy taalibe, bokkul Touba, amu fi kër, màggalu fi. Bu fekkee nag naar bu ndaw lu mu dégg nag ca naar bu mag ba la ko lu mu wax ca naar bu mag ba la ko déggee. Ñu ngi leen di déglu te ñu ngi leen di xaar. Li ñuy wax suñ ci ñemee nañ ko déclarer directement, wax ko nit ñi xam ko, dégg ko, ndax ñun xam nañ ne màggalu Touba gi la ñuy waajal te moom lañ bëgg a bloqué, moom lañ bëgg a annulé. Ñëpp xam nañ ko. Dafa am loo xam ne nit ki kenn warta laal ngëm-ngëmam, te waxtu wu ne nag ñu ngi tàppaas waa Touba ak di jéem a laal seen ngëm-ngëm, te loolu c'est pas normal. Dama bëgg na ñu xam ne Touba gi seen maam moomu ko, seeni baay moomu ko, Serigne Touba ko moom. Serigne Touba sanc dëkk bii, moo samp dëkk fii, moo koy gérer boppam, mënuñu ci dara. Parce que coronavirus bii ñuy wax, boo ko xoolee ba segg ko ba ca biir, wax dëgg Yàlla Ndakaaru la ëppee. Et pourtant ña ngay bàyyi ñuy def seeni programme. Où est le problème? Feneen ak feneen la ëppee. Dafa mel ni ñoom seen yéene sax booy xool, wax dëgg Yàlla nag kenn mënu koo comprendre. Dama bëgg ñu xam ne fii ci dëkk bi suñ borom ngi ñuy suturaal, ndax dëkk bi borom a koy aaral boppam. Mary Teuw Niane nag du moo fiy dogal, du moo fiy def, du moo fiy bind. Xëy na dafa bëgg a def flèche pour xool ba xam bu nooyee ñi ca kaw daal di appliquer. Nañ ñu may jàmm nag te bàyyi ñoo suñu màggal ngir jëmmi Serigne Touba. Ñun dañ leen a déglu wut, xooluñu leen ci dara. Ñun Serigne Touba la ñuy déglu. Kii Serigne Touba mooy Serigne Mountakha. Kooku ñun laajuñu ko ndigal, tey duñ ko sant dara, waaye dañuy dégluñ ndigalam di ko jëfe fii ci Touba. Loolu laa bëgg ñu xam. Ma bëgg nag ñu may ñu jàmm tuuti nag te teggi xiddeeku tuuti nag waa Touba, te teggiku ñu nag, ndax ñun ña ngi ca la ñu war, muy gëm Serigne Touba, ànd ak Serigne Touba te muy dëgg ci ñun. Kon damaa bëgg ñoom nañu xoolaat li ñuy def bu baax a baax a baax, te seetaan li ñuy def, te xam ne fii ay bàyyi ma newuñu fi de, ay boromi xel a fi ne. Li ñuy nas ak li ñuy waaj ak li ñu bëgg yépp ñun xam nañ ko. Oyofal nañ leen ba mu neex leen nag màggalu Touba jib, ñu bëgg a wëlbatiku nag indi ay programme, yokku ay wax, yokku ay taux, sonal ñoo ñu sonal ñoo ki wax. Lu ko waral? Lu bëgg a fam màggal gi. Nañu may jàmm, nañu may jàmm. Ñun dégluwuñ leen.
Te loolu bu leen ñoree, na président Macky Sall génn wax ko. Ginnaaw moom gaynde guy nelaw la, moo ko waxoon, na yeewu kon wax ko, na yeewu wax ko, moo gën cuub cuub jeeg capp capp jeeg wax ji. Nañu may jàmm, loolu daal laa bëggoon ñu def ko. Nañu may jàmm te may ñu salaam, te xam ne fii moom dëkku Sëriñ Tuubaa la, dara la ñu mën a lut. Pexe yi nag yàgg na, jéem gi yàgg na, yàq gi yàgg na, ba fi Iblis yàgg na, waaye mënaluñu dara, ñoo ngi ci mucc ba tey. Tey damaa bëgg président Macky Sall, waxtu ne maa ngi koy fàttali ne ko siège bi mu toog yàgg yàgg da koy wàcc jox keneen, kon na ko rafetal. Ñii ko wër itam nañu xam ne siège yi ñu toog yàgg yàgg dañ koy wàcc jox ko nee nañ jéem a rafetal. Xam nañ ni wër-wër réew bi ak coow léegi yépp xam nañ fi ñu jëm, mooy bëgg a fomm màggal Tuubaa bi. Ñun nag dégluwuñu kooku di wax di Mary Teuw Niane tey, dégluwuñu ko ëllëg. Ñun ko ñuy déglu mooy xalifa général des mourides. Lam ñu sant moom la ñuy def, lam ñuy tere moom la ñuy bàyyi, te duñ ko xelal, duñ ko laaj xalaat. Nañ waxante dëgg. Ba ca topp nag, maa ngi tuub bu baax nag tey jéggulu ñi nga xam ne su ma waxee lii may wax yëkkati samay kàddu déranger leen, maa ngi leen di tuubal, di leen jéggulu, di jaale it nag suñu mbokk jullit yi fi jóge. Ndax wax dëgg Yàlla, période bii sax du période wax, waaye nag nañu xam ne man Soxna Astou Boury Mbacké, heure bu ma jógee wax rek dafa am lu ma yëngal, muy sama ngëm-ngëm bi ak yoonu murid bi. Moom laa supporté wul dara lu koy laal, supporté wu ma dara lu koy jege. Heure bu ñu ma déggee ma yëngu rek, nañu xam ne lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. Lii tëdd naa ba 1 heure du matin mënatuma nelaw, moo tax ma jóg def vidéo bi. Wasalaam, maa ngi tuubal ñëpp tey jéggulu ñëpp. Wasalaam.